Di nuyu waa Ginnaaw Raay. Yaakaar naa ni c'est pas la première fois ñuy teew fii ci biir Ginnaaw Raay, ci bayaalu marché Warak. Li ko waral nag, dañ fi fekk benn xale boo xamante ne révélation la ci làmb. Bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, mais mi ngi def ay performance yu wóor. Babacar, ñu jëm nag ci bésu le 28 juillet, ñu ànd ci Gaston Production. Mu nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci ki nga xamante ni moom mooy Prince, ndax Jokkel, ku ko xam-xam ni ndaanaan la, ku ko xam xam ni bërikat la, ku ko xam xam ni miin na bés bu mag. Kon Prince, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, ñu ngi nuyu mbooloo bu fi teew yëpp, ku si ne sa tur ak sant. Di nuyu tamit journaliste yi bu baax, di leen masa coono. Di nuyu tamit sama gars yi yëpp ak képp koo xam ne presse moo ko yëkkati tey rek. Maa lay jaajëfalaat bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la masa coono tamit. Di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax, rawatina waa Ginnaaw Raay ak fépp waaye nekk tamit di bëgg presse rek. Maa lay nuyu bu baax, sa tur ak sa sant.
Mais Prince, boo ñëwee ci biir Ginnaaw Raay tey, gis jeunesse ñëpp génn ne sunu mbër dafa am combat, te combat bi daf noo jaral nga ñëw fekk ñëpp génn tey. Loolu nag fas yéene la gunge ci bésu le 28. Loolu ban yëg-yëg nga ci am ndam?
Waaw, Baye Balla, comme lu may wax chaque jour rek, wax dëgg Yàlla, gars yi aw ma seen fay. Waaw, ndax fu nekk tamit lañ may taxawoo. Waaw, di leen masa coono bu baax a baax, ndax coono yi def ci man lépp gis naa ko. Waaw, bu ma gëstoo gis sama ginnaaw mbooloo bu toll nii ak ñuy bàyyi seen yite yëpp, ndax man damay gën a yokk jëm, parce que man xale bu ndaw laa, man làmb rek laa am, làmb rek laa bëgg. Di nuyu tamit sama moromu mbër yi nekk Pikine yëpp, gis naa nuñ ma taxawoo, rawatina mbëru Ginnaaw Raay, gis naa nuñ ma taxawoo ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu yaa sama yaay bu baax, sama papa, di nuyu sama maam, di nuyu sama maam Ablaye Diop, di nuyu tamit képp koo xam ne rek kilifa presse nga, maa lay nuyu bu baax, di la woo si combat bi.
Mais tey boo amee adversaire bu mel ni Jokkel, ci expérience, ci mën a bëre bi, tey ñu ne combat wu Prince bi mooy bokk na ci combat yi nga xamante ni am na fu mu ko mën a yóbbu ci làmb, nga xam fi ngay bëri ci bëre bi, ci xeex bi. Combat boobu naka nga koy préparé?
Waaw, dañuy sant
Laaj ñu la de, ma Prince lan laaj.
Waaw, gaynde, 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 gaynde.
Dañuy sant Yàlla.
Laaj ñu kenn, bu kenn tontu, Prince mooy tontu.
Dañuy sant Yàlla bu baax. Combat yëpp combat la, comme ni ma koy waxee. Dama am sunu igri, am sunu staff bu baax, ñu may toppatoo si anam bu baax, maa sama morom mbër yi fa nekk. Waaw, man du ma am xel ñaar si benn adversaire. Xale bu ndaw laa, damay liggéey. Toll naa ni mbër yi, ku ma jàppale mooy loolu. Barki Sëñ Bamba, amul lenn lu may xalaat si combat bi. Lu ma doon def, dara du si wàññeeku, dara du si wàññeeku. Jokkel nag champion la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla. May na ma loxo ba ma mën a bëreeg moom, respecté naa ko torop, mais bu arbitre sifflé, respect bi bokkatu si.
Ñu naan Prince ci xeex bi lañ koy tiital ci digganteem ak Jokkel, ndax Prince xeex bi toujours dañ naan dafa des. Ñooñu nag nan nga leen di wax? Est-ce que yaa ngi préparé ci xeex bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, kenn mënul complet. Waaw, da ngay am li manqué li, mais ñu ngi siy liggéey bu baax a baax. Waaw, man ragaluma xeex, ndax yàgg naa ba génn di bëri ji bëri dóor, te boobu noonu xaajuma bay dugg arène. Te sama combat yi boo seetloo, maay njëkk a dóor, maay seet sa xeex bi, ragaluma xeex.
Am na solo, Prince, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa Ginnaaw Raay yëpp ak waa Pikine. Mu mel ni comme ni ko Baye Balla waxee rek, ngay bëri ci journée boo xam ne la 28 finalu classe la. Final bi mu mel ni sa combat ak ki nga xam ne moom mooy Jokkel nekk na ci combat boo xam ne combat phare la bu ñuy xaar. Yow, buñ la xoolee tey, bi nga commencé làmb yàggul, macha Allah, bi nga commencé yàggul. Fi nga nekk tamit di gox bi di Pikine Ginnaaw Raay, yàgg naa mi ndaara, ndax fi Eumeu Sène dëkk ak seen dëkk fa ak yeneen i champion ñoom jëtle soq. Tey yow nga nekk xale, génn nekk phénomène, mën nañ ko waxee noonu ci biir Pikine, rawatina Ginnaaw Raay. Loolu ban taxawaay, xale bu ko loolu dalee, ban taxawaay la war a mën a amee ci maanaam bis yu toll nii ak succès bi?
Waaw Babacar, dañuy sant Yàlla rek. Tey jii champion yooyu nga fi tudd yëpp, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, bay nañ seen waar si làmb. Boo xoolee ñoom ñoo ñu inspiré ba nekk ay mbër. Di leen sant bu baax, di leen jaajëfalaat. Moo tax man du ma am xel ñaar sama adversaire. Waaw, bu ma xoolee si mbër yooyu noonu ak qualité mbër yu ñu bëreel, am fuñ jaar ak ñoom, damay copier waat si loolu rek, jaar si loolu. Waaw, te bu ma gëstoo gis sama ginnaaw, waa Ginnaaw Raay, Pikine ak fépp fu nit di bàyyeekoo, amul lenn lu may xel ñaar si adversaire.
Problème mu maanaam mbooloo mu bëri, parce que damay dégg olof yi naan am na bopp yoo xam ne ay tàccu xaju ci. Te mu mel ni presse fi mu nekk nii, bu ñuy tànn xale yi ëpp mbooloo ci làmb wala phénomène yi làmb ji, dañ la siy boole.
Tey mbooloo moomu noo ko mën a gérer ak noo koy dundee?
Waaw, dañuy sant Yàlla. Ñun ay Baay Faal lañ, nekk ay xale yu ndaw, seeg ak ñëpp jàmm. Ku si nekk ñu joxal fu moom. Bëri na ñu fi teew tey, ku si nekk am na fu ma jaar ak ñoom, ndax làmb boolewuñu. Di leen jaajëfalaat bu baax, ndax ñoom ñoo tax may reyante. Gaa yi fi teew yëpp aw ma seen fay, barki Sëñ Bamba, ndax bu ma leen xalaatee rek, comme lu ma la wax, même bu ma doon 50 damay yokkaat 100 muy 150. Di leen jaajëfalaat bu baax.
Jokkel daan xale barki démb, yow ngay xale te Jokkel nekk mbër boo xam ne bëri na ak ay champion yu bëree bëri ci lamb, nekk mbër waar di doomi séréer, xam bëre loolu miin ko, nga war a jàkkaarloog moom, muy combat boo xam ne mën nañ ne ubbeekaay la war a doon ci yow. Boobu combat noo ko war a aborder la, maanaam dimanche 28?
Man xale bu ndaw laa, lu ñu ma teg dama koy tegoo. Di jaajëfalaat sama coach yi, ku si mel ni coach Zo, Père Ndaw, Père Bongo. Di nuyu sunu waa écurie bu baax a baax. Di nuyu sama coach Codé, day sonn si man, ak Bamba Raxu Naar. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi may jàppale si anam bépp. Waaw, moo tax comme lu ma la wax rek, ak Naar sama coach Souleymane Diagne, ak képp koo xam ne da ngay sonn si Prince. Du ma am xel ñaar si benn adversaire, comme ni ma la ko waxee rek. Man xale bu ndaw laa, xale yooyu ak Prince bokkuñu. Prince jël dem rek la xam.
Mais Prince, Prince, ñu waxante dëgg, wax la li fi ne. Prince, est-ce que physiquement pare nga pour affronter Jokkel? Est-ce que physiquement pare nga?
Baye Bala, bu dee entraînement du ma si am xel ñaar. Bu dee entraînement rek du ma si am xel ñaar, ndax wax dëgg Yàlla damay entraîné ba sama jour repos. Semaine bi boo xoolee semaine combat, normalement da nga war a récupérer. Barki sëñ Bamba, ba nii maay entraîné damaa tooy. Chaque jour damay jot ak sama mag bi, mu naa ma del dalu, ak keneen ak keneen, ba sama coach zo, ndax xam naa lu topp sama ginnaaw. Waaw, bu ma leen xalaatee rek damay gën a yokk jom. Waaw, di wax ne man affaire entraînement du ma si am benn xel ñaar. Mais Yàlla baax na.
Mais kon su ma la déggee bu baax, mooy li nga entraîné du pour Jokkel.
Non, lu ma entraîné du pour Jokkel, ndax Jokkel taxul ma dugg si làmb. Waaw, man làmb daa am fu ma teg sama bët te dama faa bëgg a yegg. Si jàppale bu baax a baax, man daa am fu ma teg sama bët. Di sant ñu si jàpp yëpp, ku ci mel ni commandant bi, commissaire bi.
Balaa ngay Sant, kan mooy diriger sa diggante Jokkel? Kan mooy diriger combat?
Waaw, comme ni ma ko daan defee rek, comme ni ma ko daan defee si xel mu sell. Arbitre siffle, ma wàcc si tànk yi, ma wàcc si tànk yi rek.
Comme noonu rek.
Comme noonu rek.
Comme noonu rek.
Prince ak Pokola lu yàgg la. Ni sama doomu ndey la, muy moom ak keneen ak keneen, beneen sama mbokku mbër. Di encouragé Tukal bu baax te doon bëre démb, sama doomu ndey la. Di ko encouragé, di ko wax ne làmb noonu la, lu si kanam mooy dàq. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Léegi ñu bàyyi la nga woo.